Précise la, ñëpp xam ko ci émission boobu. Imam Moustapha nekkoon fédérateur, daan boole, daan def médiation, waaye itam nekkoon jëmm joo xam ne itam dafa amoon ay relations yu particulières avec toutes les familles religieuses du pays. Moo xam Touba la, moo xam Tivaouane la, moo xam Medina Baye la, moo xam Ndiassane la, ñëpp dañ ko joxoon cër, jox ko respect. Suñu guide religieux yëpp d'accord woon nañu ànd ni Imam Moustapha Gueye boroom xam-xam la, nit ku jub la, nit ku maandu la. Nekkoon tam koo xam ne wax dëgg Yàlla patriote la, bëgg réewam lool, yàgg na servir Sénégal nag. Nekkoon collaborateur président Senghor, nekkoon collaborateur président Abdou Diouf, nekkoon collaborateur Ablaye Wade, président Ablaye Wade, ba ci président Macky Sall dafa nekkoon collaborateur am. Kii di président Macky Sall, son excellence, daf ko joxoon cër lool, jox ko respect, ba yenn question yi nga xam ne ay question religieuse la, question sociétale la, daawul hésité di ko laaj avis. Bi ci mujj, ñëpp gis nañ ko fii ci bi mu nu dalalee ci palais de la République. D'ailleurs, Imam Moustapha dafa nekkoon sax membre ci Haut Conseil des collectivités territoriales, moo fa toogaloon Association nationale des imams oulémas du Sénégal ci équipe sortante bi. Imam Moustapha nekkoon tam président Association nationale des imams oulémas du Sénégal, jiite woon tam li nga xam ne mooy commissariat pèlerinage 2005 ba 2008. Wax dëgg Yàlla, demam tey nekk na perte bu rëy ci Sénégal, waaye perte bu rëy ci umma islamique. Nuy koy jaal nag ay mbokkam, di ko jaal tam chef de l'État, waaye tam di ko jaal tam umma islamique bi yëpp tam ak association islamique yi ci réew mi yëpp. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla ko xaree ko aljana, yal na Yàlla jéggal ko. Wax dëgg Yàlla, perte la nag boo xam ne Sénégal tey subir na ko, incha Allah.
Allahuma amin. Mu doon ay seede imam Mokhtar Ndiaye ci El Hadj Moustapha Gueye mi dëddu àdduna. Ñu wax ba tey ci xibaar yi fële ci Assemblée nationale ak commission yi, 14 commission yi ñu war a installé tey jile, waaye liggéey bi dafa mel ni dooragul, ndax député yi, moo xam ñi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar wala sax nag ci kujje gi, ñoom ñu ngi waxtaan jamono ji. Waaye ñu jàpp rek ni député boobu di Alphonse Mané Sambou, te semaine bale weesu kii di Madiambal Diagne doon ko jokkar bi, doon wax naan dafa am ab col ko boo xam ne mën nañ koo méngaleeg fipp yu MFDC, te ñu bëri naqarlu woon ko. Tey nag am na ay député yu ñëw wane seenub njàppandal ci député boobule. Dinañ ci dellu siwaat, waaye ñu des ba tey ci installation commission yooyu. Yewwi Askan Wi moom dafay naqarlu bu baax taxawaayu Benno Bokk Yaakaar mi bëgg akimoo commission yi gën a baax, tànn yaka neex, bàyyi yeneen yi, mu wute ak la ñu waxtaanoon ba déggoo ko, rawatina bañ doon tànn poste vice président ak secrétaire élu yi. Loolee di ay kàddu yu tukkee ci Babacar Aba Mbaye, nekk kenn ci député yu coalition Yewwi Askan Wi, moo doon ganu Infos Matin tey ci suba. Ñu déglu ko.
On a fait une réunion hier, jubóowuñu, parce que comme mooy li ma la wax, xam nga système moyenne bi ñu am assemblée moo lay jox sa ay poste. Bi ñu demee calculer la liste, ñu ne ñoom ils vont prendre, ñu leen d'accord, quand vous arrivez aux commissions, vous prenez les sept premières commissions. Ñu ne non, non, cette fois-ci on va choisir en priorité, ce qui n'a absolument aucun sens. À partir du moment où vous édictez une règle, mais appliquez-la jusqu'au bout. Mais yéen lu leen neex rek ngeen di def. Léegi nag lu ngeen bëgg, ñu tam ñu toog di encaisser rek, dégg lu leen neex. On ne va pas le faire. 2 fois 20, 65, tu arrives à 56 députés de Yewwi. Donc ñu ñëwoon jël la troisième position. Ñu ne non, non, à partir du moment où ñun on a la plus forte moyenne, on prend les quatre premières positions. Ñu leen d'accord. Ñu dem secrétaire élu yi defaat la même chose, ils prennent les trois positions. Ñu leen d'accord. Léegi comme la liste des commissions est énumérée par le règlement intérieur.
Beneen député bu ñu fal ci coalition Yewwi Askan Wi, mu di Guy Marius Sagna, moom jël na dogal tekki ndombol tànkam ci cabinet maire bu Ndakaaru. Moom député bi nee na Barthélémy Dias mi maire bu Ndakaaru nangu na démission am. Moom nag dañ ko fa tànnoon ngir mu nekk conseiller technique, ñu dénk ko mbirum social ak réinsertion. Am na ay nit yu fare ci Pastef, di parti bi Ousmane Sonko jiite, rawatina mbootaay bi ëmb cellule yu Bignona ak yu diaspora. Ñoom ñu ngi araftu président Macky Sall ak ñi mu àndal ne bu mu fexe def lenn ngir nulal candidature Ousmane Sonko muy seenu njiit ci élection présidentielle bu 2024. Ñoom ca tendug ba ñu nekkoon, woote nañu seen mbokk yëpp ngir ñu taxaw temb, fexe itam ba président Macky Sall bu mu samp ndëndëm ngir ab troisième mandat. Ñoom ñu wax ni tey la ñu gën a taxaw ngir fexe ba def seen kéem kàttan lépp lu ñu bëgg ci candidature Ousmane Sonko mu am. Lamine Ba ak Lamine Mandiang lañ ci àndal.
Jóge nañ fu ne ci diwaan yi nekk ci département Bignona ak diaspora ba ngir ñëw wuyu si meeting bu yaatu bi nga xam ne woote woon nañ ko fa nga xam nag moo di Tanduk. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba yëgal Macky Sall ne du ñu nangu tey, du ñu nangu ëllëg mu nii la li nga xam nag moo di candidature Ousmane Sonko ci atum 2024.
Meeting bi, objectif mooy alerter Régime Macky Sall, parce que dañu gis ne dañu foogoon ne pare na ci affaire complot, waaye ñu ngi gis ne mu ngi yëkkati ay affaire MFDC, ay affaire force spéciale, ay affaire rébellion à Dakar. Boobu bu ñu waxee ay rebelle ba Dakar ba léegi, man gisaguma ko ñu arrêté. Il faut que ça soit clair. Moo tax du ñu xaar ba ñu dal ci moom pour ñu réagir. Moo tax ñu réagir tey pour alerter l'opinion nationale ak internationale que duñu ko nangu. Sonko kenn du invalider candidature, te duñu nangu ku invalider suñu candidature, parce que c'est déjà prononcé, c'est déjà annoncé, c'est déjà acté, et ñu ngi liggéey pour lu 2024 Sonko egg palais de la République.
Xeex bi nga xam ne nag waa cellule yu Pastef yu département Bignona ak diaspora ba fas nañ ko yéene sumb, nañ ci boole am taxawaay buy tere président Macky Sall bu nekk candidat ci atub 2024.
Macky moom mënul nekk candidat, mënul nekk candidat, parce que bu nekkee candidat, risque la de trouble à l'ordre public, te loolu souvent loolu la ñuy jël pour interdire ay manifestations. Kon dañu war a interdire Macky Sall pour mu nekk candidat. Dafa leer nañ, duñu ko nangu, duñu ko nangu.
Coordination des cellules bu Pastef nga xam ne mbooloo bu yaatu wuyu si ne ko ci meeting bu Tànduk, jot nañ faa yëkkate ay kàddu ne fasuñu yéene wàccee seen loxo benn yoon fileeg 2024, ndax ñaari charte yooyu nga xam ne nag tënk nañ ko, bëgg nañu Macky Sall yëg ko tey, te ne nañu duñ ci dellu ginnaaw benn yoon.
Ci ndaje moomule, juróom-ñetteelu vice présidente bu Assemblée nationale moom tontu na président Macky Sall mi ñu jàpp ni daf leen tuumaal ni dañoo ñàkk rasu, rawatina ni ñu doxalee ci ba ñuy installé 14e législature bi altine bële weesu. Docteur Ndeye Gnima Goudiaby ne njiitu réew mi kàddu yooyu mu yëkkati naqari na wala boog teg na tuuma lu ëpp 80 ci député yoo xam ne askan bi ci boppam ñoo leen tànnal seen bopp. Moom mu ne la xew bésu Assemblée nationale, bés boobu ci Assemblée nationale, du kenn ku dul président Macky Sall. Dañ koy déglu ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Man de foog naa ne du ñun la ñuy waxal, parce que ñun quand même am na ñoo xamee ne dañuy représenter une frange importante de la population du Sénégal. Donc lanu bëggoon pour ñu def ko moo awul yoon. Y a un règlement intérieur bu fi ne, moom la ñu waroon a topp comme ni mu ko waxee, mais buñ ko salfaañee nag, il faut mu am réaction de l'autre côté. Donc ñun ñëpp a ci bokk yegg à égale dignité, ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu, mais lépp loo gis nañ ko teg ci yoon, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Waaye nag du parce que man pouvoir laa nekk, donc dama bëgg a user man ci sama doole bi ma pouvoir bi may pour ma noot ñeneen ñi. Bon, man du ma ko xalaatee côté yaakaar, parce que gouvernement boobu yàgg na bañ ko waxoon dañ ko ciy tab, amu fi ba tey jii lañ ko xalaat ne ñoom danañ koy def. Ah, waaye ñun dey li ñu préoccupé actuellement, ñun suñu agenda 2024 la ñuy gérer, moom la ñuy xool.
Matam moom dañoo jàpp ni moomeelu président Macky Sall la ak ñamu àndal, ba tax na ña fa nekk nee nañu dañuy def seen kéem kàttan ngir lu fa am ci jongante ñu jël raw gàddu gi. Waaye dañoo gis ni bureau Assemblée nationale amuñu kenn ku leen fa taxawal, te ministère ba ñu amoon ci gouvernement bi muy de la Justice foqati nañ ko. Mu am ñu mer ñu bëri ñu nekk foofu bokk ci camp présidentiel bi. Loolee di gën a taal safara bi nekk foofu ci seen digg xeex yi, mu di ay leader présidentiel bi war a def seen kéem kàttan ngir fexe ba defaraat seen toogaay foofu ci jamono ji nga xam ne Pastef mi ngi fël ci ay communes yu bëree bëri foofu. Matam, Ali Bandel Niang.
Bi ñu génne ci législative yi, kujje gi yépp boole woon doon ñaawlu li ñu dippee bourrage des urnes bi am ci diwaanu Fouta, ndaxte kat ndam bi fi Benno Bokk Yaakaar amee woon dafa rëyoon ba jéggi dayoo. Ndam loolu ne nag ba léegi metteel ma ngi wéy kon di ñeel farandoowu président Macky Sall fii ci diwaanu Matam. La koy firndeel, bureau Assemblée nationale, doomu Matam ba nekkoon ca bureau ba dañ ko fa mujjee génnee. Mamadou Mory Diaw nekk député maire bu Matam, nekkoon secrétaire élu, kenn reconduire ko. Ñaareelu surprise ci formation gouvernement Amadou Ba, doomi Matam gis ni kenn ci kàngam yu gënoon fës lool camp présidentiel bi dañ ko dàq mu génn. Maître Malick Sall dañ ko jëlee ci ministère de la Justice ba mu yore woon. Kooke nga xamante ni bi mu tabbee ci gouvernement moo sampoon na beneen tendance bi nga xam ni ña fa doon daje ñu ci gën a bëri moo di ay frustré wala ñi nga xamante ni xajawutuñu woon ak kilifteefu APR ci diwaanu Matam. Gannaaw bi nga xamante ni kon nemmeeku woon nañu percée bu opposition bi ci élection locale yi ñu génn, taxoon ba mu daal di parrainer sax ay liste parallèle yooyu sax ñoo mujjee gàddu ndam li ca Ogo ak ca.
Ci loon ci bi ñuy dëgmal législative yi bi waa Dande Maayo doon tëkku ni dañuy sanctionner parti au pouvoir, moo solo ni daalam dem amal meeting ca Dondu, ñaax askan wi woteel président Macky Sall. Tey jii kon, gannaaw génn maître Malick Sall, nuroo na itam benn ndam bi nga xamante ni député maire bu Agnam am na ko. Ndam li moo ko gàddu, ndaxte menn ministre bi nga xam ne tey jii moo bokk ci gouvernement bi mooy maître Moussa Bocar Thiam di maire bu Ourossogui. Kenn laam-laamewul jege gi mu jege député maire Farba Ngom. Te nag kookee atub 2019 bu mu tabbee ci APR ak ba tey noppi naa wone ay preuve am. Tey jii kay laaj bi moo di fii la ñuy dëgmal élection présidentielle bu 2024, nan la parti Macky Sall bi nar a dëkkee ak départu maître Malick Sall mi yoroon tendance boobe nga xamante ni moo doon baare yoonu frustré yi.
5 fan ginnaaw màggalu Touba, police nationale def ab bilan, maanaam ab taxaw seetlu. Ñoom li ñu nemmeeku nag mooy seen liggéey ba mu noppee am na lu toll ci 339 ci ay nit yu ñu teg loxo ci ay jëf yu ñaaw yu wute. Ñenn ñi dañ leen teg loxo ngir xool ñoom ñooy kan, maanaam vérification d'identité. 89 dañoo yoroon ñu ne sineebar, 19 dañoo màndi woon nekk ci mbedd bi, ñeent ñi ñoom daanaka dañ doon quinze la ñu wax, 22 sàcc lañ doon def, ñeent ñi nekkoon ci mbedd mi di sàcc. Am na itam ñu ñu teg loxo ngir dañ doon dawal te yoruñu permis wala sax yor gànnaay. Ci loolee lépp jàppale ni 103 nit la ñu jébbal procureur. Ñoom waa police nag gis ni ci wàllum sécurité routière itam def nañ ci liggéey bu am solo, ñu wàññi lu toll ci 62 ci accident circulation ba benn nit ñàkk ci bakkanam. Ñuy fàttali rek police nationale ni ci màggal bi amoon nañu ab dispositif bu am solo bu ñu fa taxawaloon, lu toll ci 3754 ci ay éléments yu ñu yebaloon foofu. Ci wàllum accident yi, fàttali rek ni brigade nationale sapeur pompier mi ngi doon wax ne am na lu toll ci 33 yu ci ñàkk seen bakken. Ñu wax leneen, dem ba ca diwaanu Kédougou, wax ci njëgum ciment bi. Jamono ji mi ngi ëlëm xelu way jëfandikoo yu bëree bëri. Foofu am na ab réunion bu conseil régional bu commerce amaloon ba ñu fixé prix tonne ciment yóbbu ko ci 90 000, mu wute ak 67 000 francs prix usine, maanaam bu génnee ci usine mi. Terewul sax ñiy jëndaat ciment bi di ko jaayaat ñoom ba léegi doylu wuñu ci loolu. Leeral yi ak Ibrahima Jabaxate ca Kédougou.
Ci 18,400 tonne ciment bi dem na bu 19,000 ci Kédougou, 19,400 ci Salémata ak Saraya. Jaaykatu ciment yu bëri ànd nañu ak dogal bu bàyyeeku ci kuréel bu ëmb consommation bi fii ci diwaanu Kédougou.
Waaw, on peut le dire parce que xam nañ contexte bi nga xamante ne si contexte bi ñu dundee, addina bi fi mu toll fi mu nekk nii, si problème addina yi, addina bi. Donc dañuy on va essayer de faire avec, comme le disait le président de la République, disons il faut vivre avec, il faut vivre avec.
Autorité administrative yi fas yéene nañu jël ay matukaay pour que commerçant yi respecté prix ciment yi ñu homologué.
Bi wala solo si ndaje bi mooy wax naa tamit commissaire chef du service régional bu commerce mu jël matuwaay yëpp ba prix yi ñu fi def tey yoo xam ne validé nañ ko en réunion du conseil régional de la sécurité, ba prix yooyu tamit mu rendre ko effectif si terrain bi. Suñ fa demee, prix yi ñu fi jàpp, ñu gis ne te prix boobu la ñuy appliqué. Kon na jël matuwaayam yëpp ba pare pour prix yi daal ñu mën ko appliquer.
Ci 5000 ak yokkute bi ñu nemmeeku ci tonne ciment bi, bëri na ay borom kër yi war a lambuwaat seen poche yi pour ñu mën a yeggali seen tabax yi.
Ñu dem ca commune bu Bambey rawatina, wala boog ñu dem ca Bambey rawatina ca Ngoye. Foofu nag dañoo bëgg ab centre de santé ndax dañoo jàpp ne askan wi jamono ji lim bi takku na takku boo xam ne soxla nañu lu ni mel ngir fexe ba liggéey bi gën a ñoŋ foofule. Maire bu diwaan ba moom daanaka moom moo wax kàddu yu ni mel ngir ñu jàppaleen ci bu ñu jàppale leen ci bu baax a baax. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye la ñuy fekk ji ca diwaan bu Bambey.
Ci département bu Bambey mooy commune bi nekk ci àll bi bu ëpp askan ñi fay yeewoo de seen lim takku na lool, wante ba fii commune Ngoy mu ngi daw pour ñu defal ko benn centre de santé secondaire.
Yor nañu cartographie Ngoy, yor nañu aussi population Ngoy, te boo seetee tey à part Touba Mosquée, tey Sénégal tey Ngoy moo ci ëpp population. Kon donc te fi mu nekk nii ñu ngi quatre postes de santé fi mu nekk nii.
Moo de lépp yemb na pour dëkk bi di Ngoy am centre de santé secondaire.
Docteur Kali ki fi mu jëm ko proposé woon na à ce que ñun ñu dem centre de santé, mais malheureusement pour d'autres raisons que ñun maîtriser wuñ ko amut, xam mesure amut. Mais fi mu toll nii, la dernière fois bi ñu inauguré suñu quatrième poste de santé bi fi directeur de la santé ñëwee, on a fait la visite, wax ma wax ko ne ko même Am nañu xaalis pour defar logement docteurs yi. Actuellement lancé nañu appel d'offre bi, ñu ngi xaar mu kii, donc dañ ko commencé. Kooku am nañ ko def benn R+1 pour les docteurs.
Bi ñu mujjee gëstu nag, ñaari commune ci département bu Bambey ñoo nar a am centre de santé secondaire, mu di Ndangalma ak Réfane. Ci boobu la jamono commune Ngoy dafa war a toog di xaar.
Ñu delluwaat ca bët gànnaaru réew mi, wax ci activité yu société de recherche ak exploitation phosphate yu Matam. Ñoom dooraat nañu liggéey bi. Ouvrier ya fa nekk nee nañu nag tàmbali nañu di leen fayaat ginnaaw coow li amoon diggante ki jiite TSE ak beneen société. Naam, yoon joxoon na ko kon dëgg ci xëccoo boobu dox ci diggante ñaari société yooyu. Leeral yeeg Ali Bandel Niang.
Activité yi tàmbaliwaat nañu bu baax a baax ci site société bi gàlloo lépp lu jëm ci wàllu recherche ak exploité phosphate yi ci Matam, gannaaw ab nëgëndiku bi nga xam ni ëpp na 30 weer. Pandémie Covid 19 bi wàcc waral ci lu bëri, ouvrier yi tàmbaliwaat nañu di xëy ca mine ya. Ay fan nag gannaaw génn ay ndaw yi bokk ci UNARE doon kon indi seen njàppandal ci ab société bu bees bi doon waaj a samp ca bërëb ba, responsable yi bokk ci bureau regroupement mboolem personnel yi liggéey ca mine ba yëkkati seen kàddu di indi seen njàppandal bi ñuy jagleel Cheikh Amar di njiitalu SRPM.
Parce que depuis lors ñun ak Cheikh Amar la woon. Depuis 2008 ñoo ngi nekk ak moom fii. Yàlla def boobu ba léegi amuñu benn problème. Bi loolu amee nag, Yàlla def ko mu am tolof tolof, manque manque, mu accidenté. Boobu la service bi commencé am problème. Bi ko Yàlla dimbalee nag ba fëgg boppam ba mu jóg, ah, ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Lépp lu nga xam ni arrière la woon, mi ngi koy commencé di ko fay. Parce que xeex bi moom yàgg na, ñoom yàgg na di xeex Cheikh Amar, waaye ku Yàlla jiital ak ku Yàlla samp, kenn mënuloo dara. Le maire de Amady Unaare, Amadou Samba Kane, moo taxaw fii ni bu ngeen dee topp, dem leen topp Cheikh Amar, amul lu ngeen wax ak kii. Kon nag kon kooku nag ñooñu di wax ñun actuellement Cheikh mooy sunu lépp. Cheikh, Yàlla dimbale nu ba mu jóg si jàmm, alhamdulilah rabbil alamin. Moom madame Amar ñoo ngi nuy jàppale. Te boo xoolee travailleurs yi actuellement li nu mel ni nga xam ni mu ngi si dugal loxoom bu baax.
Ci biir site bi nag, ouvrier yi, techniciens yi, ku nekk yaa ngi yëngu ci dara, lépp rek ngir fexe ba entretenir engins yi yàgg taxaw. Ci bras de fer bi nga xamante ne nag moo leen opposé ak société boobu di Soma, collectif des ouvriers des mines kat ñoom jàpp nañ ni ñëpp dañoo war a safonte respecter décret présidentiel bi nga xam ne atub 2009 lañ ko signé, muy attribué domaine minier bi ci société bi nga xamante ni Cheikh Amar moo ko njiit.
Bandel Niang, dañuy soobu ci ponk bu mujj mu yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Premier ministre Amadou Ba daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur xëy fesalum nataalam ci aw xëtam. Journal Futurs Médias bi ne gouvernement bi Amadou Ba jiite fekk nañ fi ponk yoo xam ne ci urgence la nekk, faaw ñu ànd ci saafara daar daar, muy wàllu wér-gu-yaram, njàng mekk njàngale mi, justice di yoon, napp gi, càmm gi ba ci tàggat yaram. Journal L'Info ne écurie bi Amadou Ba jiite ak mbër yi ci nekk, ndam rek lan soxla ci ñoom. Amul avertissement, amul tembo, amul itam samp nul, ndam rek, ndax fii ak 2024 yàggul. Te li leer te wóor moo di li leen di xaar dafa bëri. Le Quotidien moom defal leen feuille de route di yoon wi nu war a jaar ba mën a am ndam ci bii combat. Journal bi ne ba ca jiitu moo di njëgul dund gi nu dénk ministre Abdou Karim Fofana mu xool nan lan koy wàññee. Mbënn mi di inondation yi itam ñu andi ci saafara yoo xam ne dina ci mën a génne askan wi ba faw. Cheikh Oumar Anne mi nu dénk njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, yéenekaay bi jàppe ko un cas pour l'école. École yu mag la Amadou Ba jaar. Walf Quotidien mi xëy càmbari jaar-jaaram ne waa ji am nay force waaye te am nay faiblesse. Le Témoin ne Amadou Ba tabbunu ko ngir mu nekk premier ministre di ilimaani jëwriñ yi ndax li mu nekk technocrate wala li mu xarañ ci làng gi, waaye bokk na ci li tax ñu tabb ko moo di mu mën a dékku waaye fippu yi ku ci mel ni Aminata Touré. Las ne Matar Ba mi nu jële ci ministère des sports itam tàmbali naa jurug fippu ci way jege ñaaleem yi. Direct News ne dëgg la, dàqu Matar Ba mënta nekk lees waxul, faw tension am ca. Tension itam mënta ñàkk ci wàllu yoon. Enquête yéenekaay mi ci enquête moo xëy dalal ministre bi ñu ko dénk di Ismaïla Madior Fall. Journal bi ne Madior dallinkoor la ko Macky Sall jàppe, bëgg ni koor bañ ni koor ci wàllu yoon, moo tax mu ñàkk élection locale yi ak élection falum député yi nu weesu ca Tëngee ci di Rufisque ga mu fekk baax, waaye terewul Macky Sall delloosi ko ba noppi dénku ko wàllu yoon. Journal bi yokku ca ne mbir yu tàng jëri itam moo koy xaar, bokk na ci procès Barthélémy Dias, mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ba ci leeral mbirum troisième mandat. Tribune yéene kaay mel ni ko naan mbiri troisième mandat kay, Patrice Talon mi jiite réewum bene wan na ci yoonu Macky Sall, ndax nag nee na ko bum ko def. Les Échos ne député yi fare ci Yewwi Askan Wi itam nee nañu dogu nañ takku taxaw ne duñ fi maye Macky Sall mu fi amale ñetteelu mandat. Mamadou Massaly mel ni ku leen di tontu ci Direct News. Massaly ne Ñi leen di sonal ak waxi troisième mandat nañ leen may jàmm. Loolu Conseil constitutionnel rek moo ko mën a leeral. Serigne Mbacké Sylla mi jiite Mouvement des Cheikhs du Sénégal ak Khadim Fall bu Taxaw Touba ne ñoom député yi fare ci kujje gi am na lu leen doy, nan xoolaat seen taxawaay ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Gaay yi Lat Diop yi ne loolee ñu dëkkee ci Assemblée nationale, bu nu yaakaaree ni mooy woy, ñoo ngi nax seen bopp. Si du Quotidien bii Assemblée nationale nërta yomb benn yoon, moo xam gaay yi fare ci kujje gi di ñi fareek nguur gi. L'Observateur ne Assemblée nationale googee juróom-ñeenti député yu fare ci nguur gi tekki nañ fa seen ndombal tànk, suspendre nañ fa seen bopp ba jëmmi jamono ndax li ñu leen def ministre. Le Mandat ne lu ci mën di am daal, député yu fare ci Yewwi Askan Wi geetaru nan ne faaw ñu janloo ko Macky Sall, boole ci ne suba dinañ gunge ji maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Vox Populi ne moom Barthélémy Dias la mu fay uti moo di mbir mi doxoon ci digganteem ak Ndiaga Diouf 10 at ak 9 weer gannaaw ba, wooluwaat nan ko ngir càmbalaat ko, xool ko nan la nar a mujjee ko yoon. Keneen kuy am lan tekk yoon moo di Sitor Ndour. Surtout année moom Sitor Ndour wàllu viol lañ ko tuumaal ba tax jamono ji mu nekk ca kaso ba. Avocat yi koy layal sàkkul nañ ko bàyyim ne gëndiku, waaye yéenekaay bi nee na parquet bi da ko gàntal ba noppi teg ci taabal ji ponk yu koy layal, ponk bu 600 million ci xaalisu dollar. Le Soleil national nee na moom la Sénélec ak MCA Sénégal xaatim nib déggoo. Journal bi ne lépp moo ngi jëm ci programme Power Compact di wàllu énergie. Wàllu visa amati nag léexóor. Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne mafia bu yaatu doon yëngu ci trafic visa mooy lëmbe jamono ji consulat France bi nekk ci Dakar. Journal bi ne enquête yu njëkk yi li mu wane moo di agent bu service des visas ba ci ñeneen ñu fay liggéeyee taq ripp lañ def ci mbir mi. Lii tax Libération yéenekaay ne bu enquête bi jeexee yuuxu dina jip fun ko foogewul.
Serigne Saliou Seck, fii la ñu yem ci xibaaru digg bëccëg yi. Sant leen yéen itam ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje ci yeneen jotaay xibaar à partir de 19h incha Allah. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj Midi Plus. Ñu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.